Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, yéen ñi nga xam ne di ngeen seetaan vidéo bi mbaa ngeen déglu ko. Ñi ngi nekk ci jamono joo xam ne dañuy waajal Noël, muy bésu fàttaliku, bésu fàttaliku bu am solo. Dëgg la, fii ñu toll nii, àdduna wërngal këpp xam nañu, ñu bari xam nañu tur bi di Noël. Waaye ci kàddu Yàlla dañu koy wax juddub Borom bi Yeesu Christ. Yow mi nga xam ne tey yaa ngi fàttaliku bés bi, mën na am yaa ngi koy fàttaliku ci anam yu bari te wute. Am na ku jàpp ne bésub juddub Yeesu Christ muy Noël bés la boo xam ne daal bu jotee na lekk, na naan, na foo. Am na keneen ku jàpp ne bu bés bi jotee na neexal xale yi, jox leen ay neexal, loolu mooy bés bi. Am na koo xam ne moom jàpp na ne rek ne ah, dégg na ko, waaye bu bés bi jotee du ci def dara. Kon yéen ñett ñooñu ñëpp, baax na ñu fàttali leen ne bésub juddub Yeesu Christ bés la boo xam ne dafa war a soxal képp koo xam ne doomu aadama la. Ndax bés boobu la Yàlla namoon feeñal loo xam ne bu xasee ba feeñ dana indi jàmm ci képp koo xam ne gëm na ko. Moo tax baax na bu ñu koy fàttali ñu delluwaat ci kàddu gi, ndax ci kàddu gi rek la ñu mën a sukkandiku ngir fàttali nit ñi bés bii nga xam ne mooy bésu juddub Borom bi Yeesu Christ. Moo tax dinaa dem ca Luk saar 1, saar 2, aaya 10, aaya 8. Fekk boobu amoon na ca gox ba ay sàmm yu daan fanaan ca tool ya di wottu jur ga. Noonu benn malaaka Borom bi feeñu leen, ndamu Borom bi daldi leer melax wër leen, tiitaange jàpp leen. Waaye malaaka mi ne leen: bu leen tiit, ndaxte dam leen di xamal xibaaru jàmm buy indi mbég mu rëy ci nit ñépp. Tey jii ci dëkkub Betleyem, ca dëkkub Daawda, ab musalkat juddul na leen fa, te mooy Almasi bi di Borom bi. Ci firnde ji ngeen koy xàmmee: di ngeen gis liir bu ñu laxas ci ay laytaay, tëral ko ci lekkukaay jur ga. Bu mu waxee loolu, yeneen malaaka yu bari jóge asamaan ànd ak moom di sant Yàlla naan: nañu màggal Yàlla ci asamaan su kawe sa, te ci àddina na jàmm wàcc ci nit ñi, ñi mu nangu ndax yiwam. Bi malaaka yi delloo ci asamaan, sàmm si di waxante naan: nañu dem boog Betleyem seeti la fa xew, li ñu Borom bi xamal. Ñu daldi gaawantu dem, gis Maryaama ak Yusufa ak liir ba ñu tëral ci lekkukaay jur ga. Bi ñu leen gisee, ñu nettali leen la xewoon ca mbirum xale ba. Ñi dégg li sàmm yi wax ñépp daldi waaru. Waaye Maryaama moom takkoon na mbir yooyu yépp ci xolam di ci xalaat. Noonu sàmm ya dellu ci seen jur di màggal Yàlla, di ko sant ci li ñu déggoon lépp te gis ko, ndax lépp am na ni ko Borom bi waxe woon. Kon yow mbokk mi, boo dégloo kàddu yi, jar na nga xoolaat bu baax ne juddub Borom bi Yeesu Christ te muy Noël, lu am solo lañ ci war a jàngat. Lu tax mu am lu am solo lañ ci war a jàngat? Ndaxte bi mu xewee ci suuf, waa àddina yëguñu woon li xew lan la. Mennum Maryaama ak mennum Yusufa mi nga xam ne moom lañ ko mayoon mu sëy, ñoo yëgoon li xew ci bés boobu. Waaye Yàlla ci mbaaxam, ndax xam na lu xew, daa yónni ay malaaka ci ay sàmm. Ndax lii xew ma nga jóge ca asamaan, kon ñi nekk asamaan rek ñoo ko war a yëgle. Ndax bu dara xewee ci àddina, ñi nekk ci àddina rek ñoo ko war a yëgle. Waaye bu dara xewee ci asamaan, Ñi nekk ci asamaan ñoo ko war a yégle. Moo tax Yàlla yónni ay malaakam ci ay sàmm yi nga xam dañ doon fanaan ci àll ba di wuttu seeni jur. Bi malaaka bi feeñoo sàmm yooyu, tiitaange dafa jàpp sàmm yi, waaye malaaka bi dalal leen ne leen bu leen tiit, ndaxte dam leen di indil xibaar bu rëy buy indi jàmm ci nit ñépp, ndaxte tey jii ca dëkku Daawuda ab musalkat juddul na leen fa, te mooy Almasi bi. Ni ngeen koy xàmmee mooy di ngeen gis liir bu ñu tëddal fi nga xam ne jur yi foofu la ñuy lekkee. Kon boo leen ko gisee di ngeen xam ne lii mooy xibaar bi. Kon bi nga xamee ne sàmm yi gis nañu loolu, dañu daldi gaaw dem ca Bethléem ngir fekk gisi li nga xam ne moom la leen malaaka bi wax. Mais balaa ñoo dem, ba malaaka bi waxee ak ñoom ba pare, dañoo gis ay malaaka yu bari yu dul jeex feeñ ca asamaan di màggal Yàlla, di ko sant. Te li malaaka yi doon wax dafa am solo, maa ngi koy baamtuwaat. Malaaka yi dañ doon wax nañu màggal Yàlla ca asamaan su kawe sa, te ci àddina na jàmm wàcc ci nit ñi ñi mu nangu ndax yiwam. Malaaka yi nee nañu nañu màggal Yàlla aji kawe ji, nañu màggal Yàlla mi nga xam ne mu ngi ci kaw asamaan, waaye nañu màggal Yàlla ndax àddina wàccee na jàmm ngir nit ñépp, wàccee na jàmm ci yiwam. Kon juddu Borom bi Yesu Christ ñu koy wax Noël, bés la boo xam ne day indi jàmm ci xolu képp koo xam ne gëm nga Borom bi Yesu Christ. Ndax xibaar bi jógewul ci suuf, mais ci asamaan la jóge, te malaaka yi ñoo ko wax. Malaaka yi wax nañ ko ay sàmmkat yi nekkoon ci biti di sàmm, waaye àdduna yépp yëgul woon li xew ci bés boobu. Donte tey àddina yépp xam nañu lan mooy Noël, te ku nekk yaa ngi koy xumbalee wala nga koy fàttalikoo ni nga ko xalaatee, mais dañ leen bëgg a xamal ne bés boobu bés la boo xam ne Yàlla wàccee na jàmm ci képp ko xam ne gëm nga Borom bi Yesu Christ. Moo tax bi nga xamee ne sàmm yi dégg nañu xibaar bi, dañu daldi dem fa liir ba nekk. Waaw, sàmm yi ba ñu demee ba ci liir ba, ba nettali lépp li nga xam ne wax nañ leen ko te ñu dégg ko, dañu wax ne sàmm yooyu ñoom tamit dafa am lu xew ci seen dund. Dañu wax ne noonu sàmm ya dellu ci seen jur di màggal Yàlla, di ko sant ci li ñu déggoon te gis ko, ndaxte lépp am na ni ñu ko waxee woon. Kon yow mi déglu tey, yow mi daan fàttaliku bés bi, xamal ne mbégte bi nga xam ne moo amoon ca asamaan, ndax xam nañu kan moo wàcc ci kaw suuf. Mbégte boobu malaaka yi yëgal nañ ko sàmm yi, te sàmm yi tamit ba ñu demee ba gis lépp li nga xam ne waroon nañ ko gis, ñoom tamit mbégte bi xew asamaan xew na ci seen biir xol, ndaxte ñoom tamit màggal nañu Yàlla, sant ko, gërëm ko. Lu tax? Parce que am na lu ñu yëg ci seen xol loo xam ne mësuñu ko woon a yëg. Kon juddub Borom bi Yesu Christ ñu koy wax Noël yemul rek ci lekk ak naan, yemul rek ci joxe ay neexal ay xale, yemul rek ci ne nga ne ah lii de xew-xewu keneen la, mais sa xew-xew la yow, ndaxte képp kuy nit rek bés bi bésam la, ndax bés boobu la Yàlla wàcc ngir indi jàmm ci àddina. Kon yow mi may déglu, yow mi may seetaan, jàngaatal kàddu Yàlla, ndax boo demee ca Luk saar 2 aaya 8 ba ci aaya 20, di nga gis li ma la wax. Te ba tey Yàllaa ngi yëgle juddub Yeesu Christ, jaarale ko ci xel mu sell mi, jaarale ko ci xel mu sell bi ngir képp ku xam lan lay tekki, képp ku dégg lan la juddu boobu Yeesu Christ boobu di tekki, sa xol jàmm dina ci am, sa xol yow jàmm dina ci am. Kon Yàlla ñëw na ngir yëgle ko, waaye dafa bëgg a jaar ci ku nekk. Kon na mu jaaree woon ci sàmm yi. Lu tax waxu ko woon àddina ci saa si ñépp yëgandoo ko? Déedéet, ndax bu boobaa ni mu ko bëggee du ko amee noonu, waaye daf ko wone, daf ko wax lim bu tuuti Lim boobu dem gisal seen bopp te am lu xew ci seen xol. Kon ba tey dëgg la ne àdduna ñëpp ñu ngi fàttaliku bés bi, ñëpp a ngi koy xumbal nuñ ko bëggee, waaye ba tey Yàllaa ngi tànn ay nit di tàbbal ci seen xol li nga xam ne mooy judd bu Yeesu Christ. Kon nag samay mbokk, maa ngi leen di fàttali ne Noël xibaaru jàmm la, xibaaru jàmm la te xibaaru mbégte la pour yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu wala nga may seetaan, nga xam ne tey jot na nga jox sa dund ki nga xam ne moo sàkk asamaan ak suuf, muy Yàlla suñu borom. Waaye am na sa saafara tey, mooy ci sa xol dafa bëgg a dugal jàmm, ci sa xol dafa bëgg a dugal mbégte, te loolu mënu koo jaarale fenn fu dul sa diggante yaak moom, ndaxte da Yàlla mi ñu sàkk dafa bëgg a am ak ku nekk diggante, dafa bëgg a am ak ku nekk jotaay, dafa bëgg a xaritoo ak ku nekk. Moo tax bul xeeb sa bopp, ndaxte Yàlla xeebu la, ndax li mu def jaarale ko ci borom bi Yeesu Christ, yow yaa tax mu def ko, te ci yow la ko bëgg a jaarale. Kon yow mu may déglu tey wala nga may seetaan, ñaanal ne Yàlla, ah man de sa bésu juddu Yeesu Christ te ma ko doon xoolee neneen wala ma ko doon defee neneen, tuub naa ko, waaye bëgg naa nga wàcce mbégte boobu ci sama xol. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ba beneen yoon, wasalaam, jërëjëf.